Ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees, jàng angale ci olof ak français. Bu nekkee ku bees nga fi, bul fàtte abonné wul. Nan lañuy waxee ci anglais màgg? Màgg ci anglais mooy to grow up, to grow up, to grow up. En français, c'est grandir. Exemple: yaay, màgg naa léegi. Nan lañuy waxee yaay, màgg naa léegi ci anglais? C'est mother, I grow up now. Mother, I grow up now. Maman, j'ai grandi maintenant. Nan lañuy waxee def lu gaaw ci anglais? Def lu gaaw ci anglais, c'est to hurry up, to hurry up, to hurry up. En français, se dépêcher. Moussa, defal lu gaaw ci anglais mooy Moussa, hurry up. Moussa, hurry up. Moussa, hurry up. Moussa, dépêche-toi. Nan lañuy waxee wax bu baax ci anglais? Wax bu baax ci anglais mooy to speak up, to speak up, to speak up. En français, parler fort. Exemple: Binta, waxal bu baax. Binta, waxal bu baax ci anglais mooy Binta, speak up. Binta, speak up. Binta, parle fort. Nan lañuy waxee xàddi ci anglais? Xàddi ci anglais, c'est to give up, to give up, to give up. En français, abandonner. Nan lañuy waxee bul musa xàddi ci anglais? Bul musa xàddi ci anglais mooy never give up, never give up, never give up. En français, ne jamais abandonner. Alors, yokku ci cadre son ci anglais mooy to turn up, to turn up, to turn up. Ça veut dire monter ou bien augmenter. Exemple: Ibrahima, yokkal son bi. Ibrahim, yokkal son bi ci anglais mooy Ibrahim, turn up the sound. Ibrahim, turn up the sound. Turn up the sound. Ibrahim, augmenter le son. Yokk ci wàllum xaalis wala prix ci anglais mooy to put up, to put up, to put up. En français, faire monter les prix. Exemple: Macky yokk na njëgu ceeb bi. Macky yokk na njëgu ceeb bi ci anglais mooy Macky put up the price of rice. Macky put up the price of rice. Macky a augmenté le prix du riz. Alors, différence bi ma bëggoon ngeen def rek ci ñaari verbe yi balaa ngeen ko jaawale mooy la verbe to turn up ak to put up. Ñoom ñaar ñëpp yokku la ñuy signifier, augmenter, mais seen différence rek mooy bu nekkee da ngay utiliser le verbe to turn up, augmenter, yokku, mais ci wàllum son, comme exemple bi ma joxe woon sànq, turn up the sound, yokkal son bi. Bu nekkee da ngay utiliser le verbe to put up, ça veut dire augmenter, yokk, mais lii ci wàllum xaalis la, ci wàllum prix, comme exemple bi ma joxe woon sànq, Macky Sall put up the price of rice. Macky Sall yokku na prix ceeb bi. Di leen fàttali ne rek que vidéo yi, c'est lundi, mercredi et vendredi. Alors merci et à la prochaine vidéo. Alors kontaan naa ci yéen trop ci seeni commentaire te incha Allah dina baax.